Waaw.
Bourkhane, nuyu naa la.
Fay naa la.
Bourkhane, qui arrêtera Franc?
Boy Niang.
Boy Niang arrêtera Franc.
Bien sûr.
Non, dégg ma, waxaat ko bu baax ma dégg.
Boy Niang.
Boy Niang va arrêter Franc.
Bien sûr.
Da ngaa jot avance Franc xanaa?
Non, jotuma avance Franc.
Da ngaa gëm ne Boy Niang arrêtera Franc?
Parce que
Waaw.
su Boy Niang bëreeg Reug Reug ba pare, amatul beneen adversaire bu dul Franc.
Boo bëree Reug Reug ba pare, amoo beneen adversaire bu dul Franc.
Waaw. Bu dul Franc, waaw.
Te Boy Niang arrêtera Franc.
Bien sûr. Boy Niang arrêtera Franc.
Bien noté.
Il faut noter.
Bien noté.
Bien noté.
Bien enregistré.
Inch'Allah.
Mais Franc nan la daanee Tapha Tine tey ci combat bi?
Nga ne?
Franc nan la amee ndam ci kaw Tapha Tine?
Parce que moom li mu war a def la def si tey.
Waaw.
Mun naa encaisser ay coups, mais su ma la jàppee mu jeex.
Waaw.
Tapha Tine dafa waroon bëri à distance di xeex ak gauche.
Waaw.
Bu adversaire am bi ñëw mu répondre ak contre.
Dëgg la.
Léegi nag, Franc nangu na moom encaissé ko mu jàpp ko daan.
Waaw. Waaw.
Loolu moo tax Franc bëre bi yomb ci moom.
Dëgg la. Waaw.
Malgré su fekkoon ni par exemple Tapha Tine xamoon na ni bëre à distance moom mooy bénéfice am, kon Franc day am ay problème yu sérieux.
Dëgg la.
Mais malheureusement xamu ko.
Tapha Tine fan la jëm?
Ah non, Tapha Tine.
Waaw.
Bon, am na ay adversaire. Ah, Tapha Tine am na ay adversaire. Parce que bu ñu toogee ba Balla Gaye di am ay adversaire, kon Tapha Tine war na mën a am ay adversaire.
Dëgg la. Waaw. Merci. Ana Boy Niang?
Boy Niang bi.
Yaay manager am ba léegi?
Moom laa yaakaar.
Moom nga yaakaar. Kañ nga gëj a gisee ak Boy Niang?
Non, xam nga suñu gisee c'est pas important.
Mais yéen a ngi déggante?
Waaw.
Yéen a ngi déggante. Ren dina bëre ak Reug Reug wala?
Waaw, incha Allah.
Combat bi ren la.
Ren, waaw, soobee Yàlla.
Bu soobee Yàlla, jërëjëf. Ndeysaan.